Li nga xamante ni mooy wàllum lasraar nekk mbir moo xamante ni mbir mu sensible la. Loolu tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral: kan moo war a ñaan ak nan lañ war a ñaanee ak nan lañ war a jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy mbirum lasraar.
Waaw, mbirum lasraar day ñu bari dañ koy waxtaane, waaye nag liñ ci mën a leeral daal mooy lasraar moom lu yàgg ci àddina la. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala bi mu créé àddina di fi yónni ay nit ba léegi, yónni na fi lu tolloog 124 000 prophètes. 124 000 prophètes yooyu day suñu borom subhaanahu wa taala ku ci nekk ñaari daf la jox ay xam-xam. Xam-xam yooyu am na ci boo xam ne danaan fàng ca kaw ñëpp di ko gis, am ci boo xam ne dafay nëbbu ci suuf. Boobee ca suuf nag il faut nga nekk gëstukat dëgg soog koo xam. Lasraar moomee ca suuf la nekk. Léegi li jiitu mooy sëriñ bi nga xam ne dafay gëstu ci wàllum lasraar, li mu war a njëkk a gëm mooy lii muy gis ci kaw lu nekk am na lu nekk ci suufam. Maanaam lu nekk suñu borom ñaari aspect la ci bind, aspect intérieur ak aspect extérieur. Mu gëm ne lépp lu muy gis am na lu nekk ci biiram. Après mu yor jëmmam ba nga xam ne xam-xam bi bu ko amee du ci mën a lor kenn, waaye daf ci dimbali jaam ñi te Yàlla rek tax. Bi ci des mooy mu gëm la borom bi doon wax yonent bi: amana rasulu bi ma unsila ilayhi. Le prophète lui-même est obligé de croire en sa mission. Maa mu gëm ne lii muy wut xam-xam la boo xam ne daal bu wér la, boo xam ne dañ ko doon donnante de génération à génération. Bu loolu lépp jàllee nag, mu daal di xam ne nag li muy gis ci kaw am na nekk ci suufam, comme ni ko Sëriñ Tuubaa doon wax ci genn xasida: ila tawalifi yaqudullaahu asrara laa ilaha illallahu. Sama xasida yi suñ borom def na ci mbootum laa ilaha illallah. Li nga ciy dégge mooy laa ilaha illallah gannaaw ba mu nekkee déclaration solennelle buy wéral sa tawhid, ndeke nag am na aspect intérieur bu suñ borom subhanahu wa taala def ci biiram. Nit ki loolu la war a gëm. Léegi nag lasraar moom yi dafa am ñaari point. Lasraar dafa am xilmul asrar lil xaajati ak xilmul asrar li tawhidi satil aliyati. Mooy xam-xamu lasraar bi dimbali nit ki mu mën a faj aajoy nit ñi. Mooy bi nit sëriñ sëpp di waxtaane rek naan xam-xamu lasraar mooy xilmul nujum, xilmul xadam, xilmul rawxaan ak xeet yooyu. Waaye dafa am lu ko gën a ñor. Ki nga xam ne moo jug ci wàllum Yàlla, kooku wàllum baatin moo ko war a gën a yitteel ba noppi, naka lay def ba àgg ci borom. Ndax suñu mag ñi dañoo jëloon lasraar def ko maraaxil yi ñuy teg seen tànk ngir mën a àgg ci pencum borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag bu fekkee da ngaa jug ngir dem ci sa borom, dafa am nooy doxe, am nooy waxe, am nooy melakaanoo. Doo def lu xaram, doo lekk lu lewul, doo dem fu ñu lay xeebe. Maanaam ci Yàlla képp ngay nekk, nekk ci digleem yi, bàyyi tereem yi. Lii day dem ba notal la kawnu bi yëpp, élément de la nature bi yëpp nangul la. Nga xam ne bu loolu yi amee nag, nit ki bu ñëwee dala ñaan loo jëratul ngay bind benn xaatim sax bu la neexee. Bu dikkee mën nga tibb suuf jox ko mu dem sangoo ko aajum faju, wala nga rocc xobi garab jox ko aajum faju. Mooy élément de la nature bi yëpp dañ laa nangul. Ci gàttal daal, lasraar li ko tax a jug dëgg-dëgg mooy l'aider à découvrir l'autre côté des choses, comme ni ko Alexandre le Grand doon ñaane ci testament bu mujj. Xam-xam bi nga xam ne moo lay dimbali nga mën a xam borom ba yeneen côté mbir yi. Waaye itam ki koy yëngu nag faaw mu xam xam-xam yi: xilmul nujum, xilmul hadat, xilmul rawxaan, xilmul xawaatim ak xeet xam-xam yooyu faaw mu maîtrise ko pare soog cee mën a dugg, soog cee mën a faj aajo jaam yi, incha Allahu rabbi.
Sëñ bi, ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum jaaro. Jaaro tamit nit ñi bëgg nañ ko, mais jaaro bu baax moo jafe. Jaaro boo xam boo ko takkee gis ci njariñ ak ngëneel, ndax ku ne dégg na mulku Suleymaan, secret boobu yaakaar naa secret buy dox la, sirru bi mi ngi fi, mais bu wér bi lañ bëgg nga ànd ñu ci ay leer.
Waaw, gis nga suñ dégg, mbirum jaaro dafa nekk mbir moo xam ne mu doy waar la. Nit ñi ñëpp di ko waxtaane, waaye ñi ko réere itam bari lool. Ndax suñu borom bi mu bindee àddina ba léegi di fi yónni ay nit, nit ki bu weesoo garab yi bokk na ci àndandoo bi gën a mag mooy al ahjaarul karim. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi wax ne ci dundam amoon na benn jaaro boo xam ne moom la daan takk. Jaaro boobee bi mu fi jógee, Seydina Aboubacar moo ko dond. Bi mu fi jógee, Omar dond ko. Bi mu fi jógee, Ousmane dond ko. Wax nañ ne jaaro bi ci Ousmane moomee la réere. Nga xam ne jaaro lu fi yàgg la. Souleymane itam am na benn jaaro bu mu daan takk boo xam ne ci la noté woon mboolem nit ñi. Ahjaaru karim boo koy dégg mooy xeer yi lii ñuy def ci suñ jaaro yi, loolu la ñuy wax al ahjaarul karim. Xeer wii nag dafa bari ay melaw yu baree baree bari. Xeer yi am na lu am na yaaxuut, am na marjaan. Waaye nag bu fekkente ne nit ki xam na ko xam gu wér, amul dara lu mu ci mënul. Ndax suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alxuraan: wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min xashyatillahi wa ma llaahu bi xaafilin amma ta'maluun. Mi ngi ko doon wax ak waa bani Israël. Nga xam ne xeer, sëriñ dégg, lu mënul faj ci àddina amul, bu fekkente ne xam gu wér am na ci. Waaye ki koy liggéey itam day fekk moo xam yan xeer la. Ndax nit ki bu ñëwee ci yow, li ngay njëkk a def mooy xool rawxaanam. Nit ku nekk rawxaanam am na xeer bu mu dëppool ci xeer yi boo xam ne ci nga ko war a liggéeyal. Waaye nag jaaru yi dafa am ay jaaruwaay. Nekkul ne nit ki day ñëw rek nga xool ko defaral ko. Nit ki bu ñëwee, li nga war a xool mooy wan xeer nga koy defaral ci xeer yi. Boo wutee xeer woo ba pare, war nga ko defal li ñuy wax purification, maanaam raxas xeer wi.
Li tax ñu koy raxas laabal ko mooy xeer wi dafa am fu ñuy jógee, yu ci bare bari ci réewi naar lañu jógee, ay Turquie, ay Maroc, ay Arabie Saoudite. Bu fa jógee nag dafay am lu muy taq loo xam ne nekku ci woon, wala mu am lu ci dolleeku loo xam ne bokkul ak li nekkoon ci xeer bi dëgg-dëgg. Bu ñëwee, li nga koy defal mooy purification. Purification boobu, ni nga koy defee mooy da ngay dem ba ci géej, nga xuus ba ci biir, nga tibb suuf soo xam ne mësta gis jant. Boo ko tibbee, nga ñëw sa kër, raxas xeer wi. Boo ko laabalee ba xeer wi laab, nga jël xeer wi nag daal di wut jaaro bi, yóbbu ko ci tëgg bi. Tëgg bi nag da nga koy xool bu baax a baax. Tëgg la boo xam ne yaayam tëgg lay doon, baayam ak yaayam ñooy bokk wenn sant. Waaw, baayam caam lay sant, yaayam caam caam. Te it day doon koo xam ne mësta tox, mësta naan. Mu tëgg jaar, boo ko tëggee ba pare nag, nga indiwaat jaaro bi ci kër gi, defaat ci beneen liggéey boo xam ne mooy connecté jaaro bi, mooy xaalis bi ñu ci def ak xeer wi ak secret bi nga xam ne moom la ñuy dugal ci biir jaaro bi. Bu loolu noppee, nga defaat purification, daal di raxasaat jaaro bi, sarse ko ci jant bi. Bu fekkee jant bi la, ay waxtu rek doy na, waaye bu fekkee weer wi la nag, ci nga koy sarse, da nga koy bàyyi mu fanaan ba bët set, nga jox ko jaaro bi ngir mu mën a gis résultat yi nga xam ne wax nga ko ci. Waaye bu fekkente ne nit ki takk na jaaro bi 4 jours te gisul benn changement, li gën mooy mu delluwaat ci sëriñ bi, wax ak moom, mu tijji jaaro bi, xool li mu dugal ci biir, ndax juum na ci wala juumu ci. Parce que jaaro yi, bu fekkente ne li ci war a dem ci xam-xam lépp def nañ ko ci, kooku moom amul aajo ju mënul faj ci àddina. Waaw, waaye xam-xam bi dëgg daal moo des. Nit ki koy liggéey daal war na xam xam-xam bu wér, xam xam-xamu xeer bu wér, nga xam ne bu nit ki ñëwee day xool rawxaanam, wan xeer la méngool ci xeer yi, mu liggéeyal ko ci xeer boobu. Waaw, lii nag lu bare bari nit ñi duñ ko bàyyi xel, waaye buñ ko bàyyi xel ba xam ko moom, lu mënul faj amul.